Xamoon naa ko, magum waxoon naa ko laa am. Fii laa yàgg wax ne Diomaye Faye ak kii di Ousmane Sonko seen place du kaso ba.
Te génn.
Tey bi ñu génnee dama naan alhamdulilah, ndax foofu ñu nekkoon du seen place. Le droit a été dit, yoon def na liggéeyam. Élection yi nañ ca dem, yàgg na ko wax, nee na réew mi dañoo sonn.
Ña demoon Cour suprême sax Moom bokku ci.
tourner la page. Bokku ci spoliés yi. Moom bokku ci. Waaw, bokku ci. Nee na la place de Sonko et de Diomaye n'a jamais été en prison. Donc kon nag ñoom ñi ngi seen place fi ñu nekk nii. Waaw, loolu moom Bougane Gueye Dany yàgg na ko wax et puis dëggal na ko tey jii ci Tribune yéenekaay. Charlotte, jërëjëf, sama rakk ji Charlotte. Tribune yéenekaay ba tey ñëw ci Ousmane Sonko. Xam ne coow lu bari woon na nag.
Lool.
Waxtaan am na, ñu ngay dialogue ci suuf.
Deal.
Protocole am na. Xam nga si politique bi moom dialogue égal deal.
Protocole Cap Manuel. Ah.
Discussion égal deal.
Te deal du dara lu muy waxtaan ba jubóo.
Waxtaan.
Lu ñu waxtaane.
Lu ñu waxtaane nañu ko jëfee koo gis nañu ko waxtaanee moo si war a jiitu. Waaye moom ci boppam dëggal na, Sonko confirmé na protocole bu Cap Manuel am na. Donc waxtaane nañ ko. Waxtaane nañ ko. Il y a eu des discussions. Leurs émissaires se sont déplacés d'abord pour me parler du report de l'élection. Kon ñu waxtaan nañu. Ñi doon wax naan ñun pros du wax, du waxtaan, du dialogue, du dile. Moom nee na waxtaan am na. Kon nag leer na, requête bu PDS ak nag ña nga xam ne ñoom la ñu àndaloon, dañ ko rejeté, irrecevable. Donc présidentielle yi ba fii ñu toll nii jàpp nañu ni kon le 24 mars dañuy dem voté ji. Ku si nekk tànn. Jamono jooju nag professeur Moussa Baldé ci amnistie bi nee na le président Macky Sall a jugé nécessaire de laisser à son successeur un pays stable, pacifique et réconcilié. Sant Yàlla.
Kon sant Yàlla.
Mooy li gën. Réew moo xam ne ki koy donn kay day fekk mu fekk ci réew mi ci ak dal.
Réewu jàmm.
Sénégal loolu foofu la toll. Ñun lu dul jàmm, jàmm rek moo ñu ko gënal. Lu dul jàmm, jàmm moo ñu ko gënal. Jamono joojee nag Vox Populi daanaka dikkaat na démb ci Ousmane Sonko ak Diomaye. Leader bu ex-Pastef ak Diomaye le candidat. Diomaye président. Jàkkaarloo taskatu xibaar la ñu woote ñoom ñaar ñii. May ñu dara Amadou Ba. Nee na fu mu nekk président Macky Sall du sunu cas.
Mais loolu warul bett kenn parce que Amadou Ba moom mooy candidat nguur gi, du Macky Sall. Te ci campagne électorale la ñu nekk.
Mais dafa jox leçon. Ñi mu jàkkaarloon mooy membre am yu toogoon noonu. Waaye politique yi toogoon foofu, du ma tudd seeni tur. Ñooñu ku si jël parole yaa ngi dóor ci Macky Sall.
Mën na leen hee, bàyyi leen waa ji, du moom.
Nee na leen.
Wax leen ak Amadou Ba.
Ak dégloo. Te pourtant ñooñu toog foofu ñoo ko ëpp expérience politique fuuf. Ci yàgg bokk ci politique. Même bu dul expérience mais yàgg ci politique. Ñooñu def nañ parti yëpp ba jóge nañ ci nguur gi, ñëwaat nañ ci opposition bi. Nee na leen fi ñu toll nii wax ji du Macky Sall. Amadou Ba la. Moo tax mayul dara Amadou Ba. Moom mi nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Mayul dara Amadou Ba, yàq na ko lu mel ni xamee. Nee na Sénégal moom bu ko Yàlla bañee dëgg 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 dëgg, na jël Amadou Ba teg ko président rek. Nee di ngeen gis loo xam ne nii. Yàlla baax na, waaye nag ay kàddoom dafa daanu rek. Waa Amadou Ba tontu.
Tontu.
Directoire campagne bu Amadou Ba daal di tontu. Nee na lii bu mu leen bett ci Ousmane Sonko pros mu sell mi, ndax nee na diggante Ousmane Sonko ak diffamation, wax lu dul dëgg, yàq der, dénigrement, mensonge, manipulation. Nee na histoire du ma la trahir la. Abdouraas, histoire Abdouraas, mbëggeelu Abdouraas yooyu, ma ñàkk suma yaay booy du ma la trahir. Nee na mbëggeel gu yàgg la. Nee na lii ak Ousmane Sonko dañoo bëggante, donc lii mu wax ni du ñu bett. Te pourtant mënoon naa xam ne dañ ko jéggal bàyyi ko mu génn. Ñoom Amadou Ba ñooy wax, du samay kàddu, balaa ngeen may yóbbu abattoir. Man yàgg nañ ma yóbbu abattoir sax. Il charge lourdement donc leur adversaire Amadou Ba de graves accusations, teg naka ci ndoddam da daan jël ma naan kaan bàyyi Sonko wax. Jamono joojee nag Cour suprême daanaka delloo na avance kii di Karim Meïssa Wade ak ñamu àndaloon, xamal na leen ne lii ngeen doon sàkku ngir nag jëm ci décret bi convoqué élection yi dañ koy rejeté, dañ ko déclaré irrecevable. L'Observateur daal di dik Macky Sonko, il y a eu des discussions, kon dëggal nañu ko. Leader bu Pastef moom moo ko wax, le plus grand danger qui guette le Sénégal s'appelle Amadou Ba.
Nee na yéen bu leen Yàlla nattoo ba Amadou Ba jiite leen rek, bi boo ngeen xam ne Sénégal yàqu na. Waaye Amadou Ba daal dina koy tontu. Nekkate Amadou Ba mi pànk la de.
Waaw.
Nekkate Amadou Ba am nag pànk gu nekk si moom. Da ngeen xool ki nii rek mu nekk nii yor charisme bi et tout ça. Mais ndekete Amadou dinañ ki si frot si pic. Amadou Ba nee na ñoom directoire campagne am lii moom Sonko di wax moom, wax fa dëgg neex Yàlla, man nag moom du ma ko accorder importance. Ndax nii muy waxee yàq der, wax la dul am, loolu jikkoom la, dañoo bëggante. Kon nag wax ak tontu, lii mooy politique, lii mooy campagne. Ku si nekk day waxal sa morom, kii di tontu, bal dem bal dikk.
Te gis nga politique lu muy def, parce que ay jamono Amadou Ba mi moo nekkoon patron Ousmane Sonko. ci impôts et domaine.
Ousmane Sonko Et masuñoo yónnante ay kàddu nag.
Déedéet.
Di coow yëpp.
Xam nga fan la commencé? Ci élection législative yi mujjee. Fa la ñu commencé yónnante ay kàddu. Macky Ousmane Sonko.
Sànninte ay Di sànninte ay trac.
Dem ba Parcelle. Fief bi nga xam ne foofu lañ njort ne foofu la Amadou Ba amee doole. Foofu la ko commencé sànni xeer. Amadou Ba après tontu na. Ba mu demee meeting, moom tamit mu tontu ko.
Kon nag wax na keneen ki tontu.
Léegi nag comme Campagne la, Amadou Ba Yàlla dogal na nekk na candidat. Léegi ñoom Pastef duñ ko may dara.
Duñ ko may dara.
Duñ ko may dara.
Fu ñu jekkoo xeer.
Waaw.
Gis nañ ko kaba, li ñuy wax kaba. Moom dee leen kabante rek, mais nag bu campagne bi jeexee ngeen xam ne campagne Après nag Sénégal continuer.
Après ñu xam ne jeex na, politique la. Malheureusement dañu ne politique la woon rek.
Lu nekk ku si nekk loo xamal sa morom wax ko si campagne bi. Ñun ndax Sénégalais yi sax ñun ñu xamit, ñun ñi xamul woon. Mais après bu élection yi jeexee, ñu dellu si jàmm. Kii gagné, yéen ñëpp ngeen gunge ko.
Mu jeex.
Ngir Sénégal mën a avancer, parce que nag Sénégal loolu la yittewoo fu mu toll nii. Jamono joojee nee nañ ngeen bàyyi xel Khalifa Sall de. Khalifa Sall ñu bëri démb am na fu benn télé bu ñu ko doon seetaan, mais nee nañ ndekete Khalifa bopp rek la. Il faut ngeen compter ci moom it. Élection yi nanguwul bàyyi de, mi ngi accroché wu ba léegi, mi ngi téye. Khalifa Sall, une campagne en six chiffres, six chiffres, ay otoom, cortège am, ay millions yamu sa dépensé ni ay carburant daan na siy dikk. Amadou Ba, Amadou le PDS. Ah mais man nag man waa PDS nañ nangu ndax Amadou Ba comme te nee nañ moo leen éliminé.
En tout cas daal woo na leen.
Waaye on sait jamais de, en politique il ne faut jamais dire jamais.
Faut jamais dire jamais.
Alliance contre nature bu ne am na fi.
Balaa ngaa yegg ci contre nature kay, neel alliance rek.
Dama xam ne PDS.
Façon alliance bu ne gis nañ ko. Waaw. Te warul bett kenn nag.
Mu ànd Moom du bett kenn. Parce que famille libérale bi la rek. Xëj na kay li mu éliminé seen i candidat.
Parce que ñoom Mimi Touré, ñoom Aïda Mbodj, bu ñu demee, ñoom Habib Sy, bu ñu demee bay.
Ànd ak ñi doon wax anti système.
bay ànd ak Waaw, nga xam ne.
Non, fu mu nekk anti système amul moom, fu mu nekk lépp système la.
Lépp système la léegi.
Waaw, lépp jaxasoo.
Waaw.
Waaw, Amadou Ba nag nee na waa PDS tàllal naa leen seen loxo, sama loxo, ñëw leen ñu ànd. Gañe réew mi, toog gérer. Diomaye Faye ci communication, l'Observateur def na si ay jàngat. On a vu quelqu'un qui n'était pas tout à fait préparé pour affronter le public. L'Observateur moo ko wax.
Te muy dëgg.
Parce que démb nee nañ Diomaye bi ñu gis préparé wuñu ko.
Te muy dëgg.
Bu leen fàtte ne nag Diomaye mi ngi nekkoon ci wetu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mooy leader am.
Il fallait juste faire un marketing politique.
Voilà.
Mais il n'était pas préparé à ça.
C'est ça. Donc ci kanam Ousmane Sonko mënul peut-être jël benn hauteur bi, sama xalaatu bopp. Mais moom dañ ko doon préparé, xamal ko ne que tey jii fête bi yow la. Comme bi yaa ko moom. Ousmane Sonko dafa ñëw pour jàppale la rek. Mais candidat bi yow la, comme Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Mais démb dafa mel ni dañ ne Sonko mooy Sonko. Diomaye mooy Diomaye. Yéen a kaay bay wax, L'Observateur. Nee na Diomaye mi démb préparé wu ñu ko woon, dafa mel ni loolu la ñu gis. Nee na il lui faut plus d'aisance et de cran. Yéen ñi yor nag, yéen ñi ko wër, staffam ci wàllu pour communication bi nga xam ne yéen a ko wër, fexe leen ba xool.
Gën ko Gën ko encadré.
bàyyi ci xel. Waaw, bàyyi ci xel, parce que sénégalais ni mu lay dégloo, ni mu la mën a dégloo, noonu la la mën a xeebe. Parce que si say wax la lay yéegale ci kaw, si say wax la lay wàccee si suuf.
Dëgg la.
Donc dañ ci bàyyi xel bu baax. Communication, pouvoir du langage, boo demee philosophie sax dañ la koy jàngal. Anta Babacar Ngom promet de régler les litiges fonciers en commençant par Ndingler, parce que Ndingler nag.
Ah oui, parce que Ndingler indi woon na fi coow.
Ah, papam.
Ak papam.
Waaw, Anta Babacar Ngom nee na coow suuf dana ko régler te Ndingler lay démarrer.
Bu dee mën na réconcilier waa Ndingler ak papam.
Sant Yàlla.
Requête à la Cour suprême pour l'annulation de la présidentielle. PDS ak ñamuñu àndaloon dañ leen débouté. Kon nag ba fii ñu toll ni mënees nañu jàpp ni élection la ñu jëm bés bu rafet le 24. Décrispation donc de l'espace politique, ñoo ngi ci 30. Le nouveau projet de PASTEF, Sonko nee na ay discussion am na ak Macky Sall. Macky n'est plus notre adversaire. Kon na leer, yéen ñi di tirer ci Macky, nee na leen bàyyi leen di tirer ci Macky parce que taxu ñoo jóg. Ki ñu tax a jóg moom moo di Amadou Ba, moom la ñuy jànkonteel te lu mu dégg rek na xam ne ñooma. La yéenekaay daal di dikk la Cour suprême ak nag ni mu anéantir espoir waa Parti démocratique sénégalais. Diomaye Faye daal dinay recadrer Khalifa Sall ak kii di Amadou Ba. Moom it am na pànk gu nekk si moom, moom Bassirou Diomaye Faye. Enquête yéenekaay, le temps de la normalisation. En tout cas foofu la ñu toll. Protocole bu Cap Manuel, Sonko daal dina koy confirmer. Amadou Ba nee na mooy seen cible fu mu nekk nii. Conseil constitutionnel, donc conseil constitutionnel jëm ci mbirum Bassirou Diomaye Faye président, Bassirou Diomaye Faye candidat, nee na je suis un homme de dialogue et de concertation. Bu ñu leen waxee ne man nitu fitna laa, dañuy wax lu leen neex. Man dialogue laa xam ak concertation, waxtaan. Walf Quotidien, accusation contre Amadou Ba, Sonko et Diomaye daa di naka nag tàmbali nañ sànni xeer ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba. Dëggal na négociation yi digganteem ak Macky Sall. Pastef reprécise sa pensée sur le CFA. Daanaka loolee lëndëmoon na ci xele askan wi. Amadou Ba à Abdoulaye Daouda Diallo, mon frère, on gouvernera ensemble. Ndax nag ba mu demee ca Podor, man nit ñi dañ maa yéem. Amadou Ba ndekete yow mii, mbooloo mi dañ ko topp. La Cour suprême di ñett. Léegi affaire Assemblée nationale bi ñu doon wax nag.
Ah, ñu toog déglu rek.
Wait and see. Ah, Yàlla baax na. Ana Odia? Odia tey dafa.
Ah, waa grand parti dañu.
Waa GP, grand parti. Waaw, moom am Ahmed Aïdara mi mënoon na kaa solal yére bu jot, biir bi rëy na, ok, ñun xam nañ loolu.
Waaye nag mënoon nañ ko solal maillot bu gën a jot nag.
solo Maillot bu gën a wàcc parce que Ahmed nag.